Ngeen jëf, ñu ngi fi nga xamante ne mooy arène nationale, ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Milano Production, ñu gën koo xam ci Bamba Milano. Waaye nag muy ñëw fii nga xamante ne mooy arène nationale le 29 juin, grand combat bi war a dox ci diggante Ouskara ak ki nga xamante ne mooy Tapha Leer. Combat bu neex, combat choc. Xale yi gis nga leen keroog bi ñu fi defee face to xeex rek lañ fi deful. Waaye nag combat ci biir combat, Birama Niang numéro 2 ak Hercule 2. Hercule 2 bàyyee ko fan.
Hercule bu Mbatal.
Hercule bu Mbatal ak Mbatal ak Jaxaay. Foofu nag amoon na bis, ndax am na xale boo xamante ne jóge woon na Mbatal dugg fa la nga xamante ne mooy Jaxaay. Léegi nag revanche lay doon. Ayca, Birama Niang numéro 2, nuyu nañ la.
Fay naa la. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci yéen, sant sama ñaari waajur, di sant ñëpp, di nuyu sama adversaire, di nuyu promoteur bi Bamba, di wax tey di la nuyu yow, di nuyu ki ma àndal Fallou, di nuyu Birama Niang bu baax, bis bi bisam la. Di wax kii combat bi lii.
Mais noo koy Doo ko bàyyi mu nuyu.
mënut a ñàkk. Non, balaa ma ko nuyu dama fa am wax ak moom ba pare. Moom oustaz la quoi. Lii combat la.
Mais doo ko bàyyi mu nuyu.
Non, jaru ko. Bala ma li nga xam ne lii combat la ba pare.
Ah. Nuyu naa la, Hercule 2.
Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu ñi fi teew, di nuyu Bamba, di nuyu sama adversaire, di nuyu booy yi ma àndal. C'est que dañu mënul ñëw quoi, mais nag maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu Mbatal.
Dégg naa car rapide nga indi.
Non, kii déggoo li ma la wax. Kii li ma koy waajal gisagu ko sax. Wallaahi gisagu ko sax.
Ah, lu la dugal ci Birame Niang numéro 2, lan moo Birame, ñëwal.
Non. Birahim Niang nag dama koy sant bu baax, wax dëgg Yàlla. 2 ans maa ngi entraîné di bëgg combat. Mu tëma. Waaw nag dal naa ci moom. Kon na xam ne sama porte la rek moom.
2 ans yëpp mën nga ko bëgg a sotti.
Laa ilaa, gisagul dara sax. Billaahi.
Birame Niang, dégg nga.
Moom 2 ans, deux, moom 2 ans la wax.
Waaw.
Mais moom xamul luy nelaw ci man.
Xoolal fee.
Moom balaa moo xam dëgg dëgg dëgg, na ma laaj bu baax a baax, na ma laaj vite fait, laaj ma Jaxaay gépp, laaj ma Garga 2 bu baax, laaj ma Elton Junior bu Géejawaay.
Mais kii Mbatal lay bàyyeekoo.
Kii xooluma ko, moo tund boobu yëpp.
Mbatal lay
Mbër yi nekk tund boobu xooluma leen. Te bu sola bu jour ba dina xam bis ba.
Ah.
Incha Allah, te bu ma daanee naa ko mu daan man maay kan.
Ayca.
Man Jaxaay taxuma jug.
Lan moo la tax a jóg?
Pikine taxuma jug.
Ah.
Xam nga fu ma ñor? Sama koñ Mbatal ak li may indi, man loolu moo ma ñor, mais entraînement mag lu mu mënti defee man loolu lijjanti ko.
Mais nee na da nga ko waroon a laajte, boo ko laajte woon doo ko jël.
Laajte, laa ilaa, man kanaa moom si poids lourd laa gën a aay. Billaahi, poids lourd laa gën a aay.
Loolu waxi ragal la.
Jege seen yow, jege seen.
Loolu waxi ragal la.
Micro bi séddoo leen ko.
Poids lourd amul fi, maa ngi yow ñoo tolloo. Adversaire de taille lañ, amul poids lourd.
Yow déggoo li ma la wax.
Boo xeexee naa la doon nga daanu, boo bëri ma daan la.
Baax na ba bés ba.
Maa la doole, maa la mën.
Billaahi.
Barki maam Cheikh, maa la mën.
Kii amul doole.
Yow comprendre loo sax.
Ay ruy di lekk, ay ruy di naan, ay kii, ah, ay fonde.
Yow comprendre loo sax. Sëñ bi fonde bi moo lay dóor, moo lay daan.
Baax na ba booba. Kii déggoo li ma la wax. Billaahi, bu taxawee combat bi du mat une minute, 15 secondes laa ko may, bu ñëwut fu mu nekk ma fekk ko fa.
Dégg nga ko.
Wallaahi azim.
Mu daan daag fi te yóbbu vaar, 15 secondes la wax. Waaw kay.
Déggoo li ma la 15 secondes boo ñëwul Birahim ma fekk la fa nga nekk.
15 secondes nga wax. Birahim bul tiit, Birama la.
Man Birahim ak Birama yëpp man loolu garaawul. Lépp benn la, Birahim Birama lépp benn la.
Bu jour ba di nga xam ni dégg nga la wax de.
Ma xam sa tur, déggoo li ma la wax.
Demba.
Arène ba moom.
Demba, bu jour ba di nga xam ni du ma sa morom.
May ñu la ay Demba ki paate, ñun loolu yëngaluñu de. Ñun loolu yëngaluñu.
Ñëwal.
Ay min komi haalpulaar min ɗum ɗo mi lijjitani ɗum. Andi indan waasi, andi indan fof mi lijjitani ɗum ɗon.
Loolu la jëndewuñ ko de. Moom pël la, ñun ñëpp ay pël la, ñëpp benn lañ. Mais lamb wax ci lamb ji moo gën.
Moo la gën a nekk original.
Waaw.
Làkk te yow làkk.
Man amul problème.
Birama làkk.
Amul problème, làkkuma. Mais gis nga xamuñu nañu làkk ci lamb ji. Bu jour ba doo làkk.
Déggoo li ma la wax.
Bu jour ba doo làkk.
Ni mu génnee si langue gi, ni mu génnee si langue pël doon tumuranke, noonu laa koy génnee si lamb ji. Lu leer laa lay wax.
Barki maam Cheikh, bu jour ba dina xam xaalis lamb yoram néew ci. Soow rek moo ko ci dugal. Kii.
Mais lamb ji mën nañ ci xaar xeex bu saf saf.
Buy xeex maa koy def, buy bëre maa koy def, buy feesal isaat maa koy feesal.
Wallahi azim, ci Yàlla laa lay gëñal. Du ma gën a am fulla, du ma gën a am fayda, du ma ëpp mobilisation. Te jour lamb ba di nga xam li ma la wax. Bés boo ma dékk micro su ma leen ñi ñooy samay supporter, moom bu compté du am dara. Lu leer laa lay wax, dara du ko am.
Bu may ñëw man kese sans cumikaay, bu may ñëw man kese sans cumikaay dama lay daan.
Waaw, Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Yow boo ñëwee kese sans cumukaay.
Sans cumikaay, sans dara dama lay daan.
Mais Birama, yow wóolu nga sa bopp de.
Mu waay, kii xamul lu xew ci ginnaaw, bu ma ko après laay wax. Kii gan la ci làmb.
Ñun li ci ginnaaw taxuñu jóg de, li ci kanam la ñuy séentu.
Gan la ci làmb.
Mais li passé passé na, ñun waxuñ yooyu, yi ci kanam la ñuy séentu. Te Birama, li ma la wax lu wër na Yàlla, fu leer laa ko teg. Maag yow 15 secondes ñëwoo ma fekk si la.
Ma ne bu jour ba laa di nga tal leneen lu 15 secondes laa la wax.
Yàlla baax na ba jour ba, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Waaw, ba tax ba pare nag maa ngi woo waa Mbatal, di woo fi ma dëkk Kër Soose, Kaolack, fii ba Wàkka, di woo ñëpp daal. Waaw, bëgg naa ñëpp ñëw jàpp si combat bi. Wax leen ne seen doomu Haalpulaar am na combat, nañ ñëw jàpp si. Xam nga Birahim ñu tegee ko na leen dem ñibbi, ñu xool leneen li si ginnaaw. Waaw, onon bandiraɓe Haalpulaar. Bandiraɓe Haalpulaar, mi salminima onon fof, goto fof inde mum e yettode mum. Ɓiɗɗo mon dañi combat, mi yiɗi onon fof ngaron jaggon hen. Inchallah, le 29 juin, inchallahu rabbi, arène nationale. Waaw, rendez-vous waa Mbatal nag. Mbatal moom aw ma seen fay, wax dëgg Yàlla, Mbatal aw ma seen fay. Kër gu ma dugg damay bokk.
Mën nañoo mobiliser.
Waaw, wax dëgg Yàlla, man instant bi Kaolack laa jógee, Kaolack laa jógee ñëw fa, waaye dafa mel ni man sama kër fa la nekk, sama famille fa la nekk. Wallaahi maa ngi sóoraal li topp sama ginnaaw.
Waa Jaxaay dañu dund làmb de.
Déggoo li ma la wax, saa bu nangu woon ñi ma àndal bu ñëwoon kii du gis dara. Ñu ngi ci bunt bi, dafa bañ ne duñ dugg. Wallaahi azim, boo yëpp bàyyi li ñuy def, ñoom ñëpp ñu topp ma.
Ndax Birame Niang.
Ndax Birame Niang kese, barki Alxuraani Karim, waaw.
Kàddu boo koy yóbbantaat moom Birame mu ngi nii jàpp.
Birama, ah, na gën a pare rek.
Nee na nga xool ko.
Na gën a pare. Non, non, xool bi nii amu ci solo. Xam nga luy solo bi? Bisu géew ba, loolu mooy solo bi. Mais ay kii bu ma xoolul dafa ragal ak ragalul, yooyu yëpp ci biir géew lañ koy xamee. Waaw, te maa ngi dégg nag muy wax benn affaire, mu ne man màgg bëree laa. Amu problème. Saalum, xam nga ne ku fa juddoo, boo nekkee am 6 ans, 4 ans, fi ngay commencé di bëree. Lu leer laa lay wax. Ñun tëlewuñ, tëlewuñ. Yii du bëre, ay tenks yi du bëre, du bëre. Waaw.
Mais sa tenks nga indaale de.
Lii ay séance la après lay doon.
Waaw. Tenks nga indaale.
Mais man li may wax mooy na woo tund Jaxaay gépp, Jaxaay, Kër Massar, Malika, Yëmbal, Buun, benn baraak, ñëpp di leen woo ci combat bi. Bu ñu ñëpp ku ñu kenn ëpp mobilisation, na ñëpp génn, doomu Jaxaay gépp génn. Di ci woo Birama Niang bu baax ak monsieur le maire Abdou Aziz Diané, di ci woo Jaxaay gépp. Birama Niang, maa ngi lay ci woo, combat bi sa combat la bu baax a baax a baax a baax, combat bi sa combat la. Di ci woo mouvement Jug Jot nag gépp, Seexu président Faye, ñëpp di leen woo, ñëpp ñu jëw xam jàpp ci combat bi, ma jàpp ko, duma ko, daan ko ci ay seconde. Kii xam duma morom, ma jàll ci ñeneen. Kii man sama bët ñeneen na ko tax a jóg, pas kii. Bu ñu paree lay xam ni man lan moo tax ma jël ko adversaire bi.
Ko màgg bëri la.
Li tax ma ne ko màgg bëri la, man dama xam làmb, moom xamul làmb. Te boobu jour war naa ko wax.
Mais est-ce que gëstu nga ko bu baax?
Waaye kii jarul gëstu, kii musul bëre.
Man tefes laa màggee. Tefes laa màggee.
Musul bëre.
Man mosuma bëree, moo tax nag nga war a teey. Birama, da ngay teey. Waaw, lu leer laa la wax. Man xoolal ki ma yor du cuune, ñun nekkuñu cuune si làmb ji. Bu bés baa nga xam lépp dëgg la. Waaw.
Di nuyu nag Amdi Thiam, sama grand frère, xam nga ko bu baax, Amdi Thiam di ñu jàppale bu baax a baax, di ko nuyu bu baax, di woo sama grand yëpp, maam Cheikh Lamp Naar Fall, di woo famille yëpp ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax, ma jàpp sa waay defaral ko, daan ko nuyu Fall mu àndal bu baax.
Ayca, jërë ngeen jëf. Kon rendez-vous le 29 juin ak Milano Production.
Waaw, sama coach maa ngi koy ñaaxaat bu baax a baax a baax, di ko nuyu, di nuyu, non, sama coach moom li ko war moom xam na ko, vraiment xam na ko, parce que chaque jour li ñuy liggéey ñun xam nañu ko. Waaw, bu loolu weesoo nag may nuyu sama famille, di nuyu ñëpp. Waaw, bàyyiwuma kenn daal, Mbatal bàyyiwuma kenn, Kër Soose, Kaolack foofu bàyyiwuma fenn, fii ba Kudom ba Wàkka bàyyiwuma kenn. Waaw, bëgg naa ñëpp ñëw jàpp si combat bi, xam nga waa ji ñu tëral ko jàll si leneen. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëf. Ayca, taxaw leen mu nuyu. Ayca, pour ànd posal.